Am ko ca deuxième combat ba ak détermination boobu moom la am ba léegi buy takk ay dàllam di dem entraînement.
Waa si dafa mel ni maa ngi moom ñu ngi soog a bëre. Pour man jàpp naa ni daanu ma ko ñaari yoon sax quoi, parce que Balla Gaye daan ko trois fois di nga def lu mbër musul def ci làmb ji, du dëgg.
Loolooy défi bi.
Merci. Daan Balla Gaye ñetti yoon di nga def lu mbër musul def, parce que du mbër bu ñuy daan ñaari yoon sax wartu mën a ngay dem ba ñett. Kon boo ko defee di nga def lu doy waar. Waaw, sama combat ak Balla Gaye, kon nu ko waxee sànq, xëy na cër am na parce que gentleman la. Moom dem na Màkka ñëw, ma tàllal ko loxo nii ko nu mu ko tàllee loxo, mu ñaanal ma, ma dem. Te Balla Gaye ba ñuy njëkk a bëre maag mu ma daan ko, loolu defet boobu métti woon na trop, mais dafa dep jóge ci mukaayam ñu koy téye, mu xataraay ñëw ba ci mañ na ma: "Champion, yàlla na la victoire bi jig." Na ma: "Merci, yàlla na la victoire bi jig." Ma ne ko: "Jàmbaar, yàlla nga ma njëkk a nekk roi des arènes." Kon Merci.
ñaan nga nangu.
Kon tamit aussi ñaanal naa ko loolu, te teewul man tamit doon naa ko. Te lépp bu weesoo du ñu ay ennemis maag moom. Man sama yaay bu mu gaañoo, Balla Gaye kenn jóg ko fa. Balla Gaye tam waajuram mu gaañoo, kenn jóg ma fa. Ay adversaire pour quelques minutes rek, mais bu jeexee jeex na. Balla Gaye man wóor na mu wóor yàlla ni jàmm rek la mu yéene, à part bëree mu daan ama seen ama seen daan ko, jàmm rek la mu yéene. Kon bu gars yi basé wu ci loolu, parce que ay doomu aadama lañ aussi, ay dañu am xol tamit aussi quoi, te dañuy am tamit cofeel te entre ñun combattants yi. Mais nag bu làmb taxawee, ku ci nekk da ngay jël ndam li parce que sa gox moo koy soxlaal. Du dëgg, noonu la mbir mi demee. Tout le temps nag maa ngi dégg ñu ne wala Eumeu Sène ak Balla Gaye, est-ce que combat bi non duñ mënuñu commune. Balla Gaye mënu ma ko daan trois fois mu ñëw na day commune ak man, du dëgg. Voilà, man tamit aussi su mbaay dama bëgg daan Balla Gaye jàmbaar. Combat bi mooy combat bu gën a métti ci arène bi.
Ah.
Man maa la ko waaw, bindal denc ñu ne combat bu neex ma ak Balla Gaye. Ci weeru koor lañ nekk nag quoi, ok, parce que jullit la, jullit laa quoi, jàmm rek mooy am. Du dëgg.
Pourquoi nga jàpp ni combat bu métti lay doon, combat bu neex lay doon?
Parce que dama xam Balla Gaye. Xam nga sànq yaa na Eumeu Sène bëggul defet, mais Balla Gaye xam naa ni si ñëw ci sama combat ak moom benn Balla Gaye lay doon. Kooku moom suñ ma ko waxul sax war naa ko xamal sama bopp, war naa xam tamit ne ni mu ñëwee. Mais tamit attention, Eumeu Sène bi ñëw ci troisième combat te laa bu ñu neex daal, man mënoo ci wax. Macha Allah, yàlla baax na, yàlla may jàmm ak wér.